Right, good afternoon, viewers of Teledal TV. Ñëwaat nañ seen beneen programme bi, Beyond the Scores. Beyond the Scores nag nekk programme bi nga xam ne dinañ waxtaanee lu everything lu involve our tàggat yaram. Dinañ waxtaanee real talk about football, dinañ waxtaanee football, dinañ waxtaanee tamit real impact yi nga xam ne ñu ngi happen in the world of sports. Di wax ne nag programme bi is officially and proudly sponsored by Africell bi nga xam ne ñoo nekk di leading GSM operator in the Gambia. Soo leen bëggee follow suñ social media handles yëpp, mën ngeen a follow suñ Facebook, YouTube, TikTok ak X ak suñ yeneen interesting programmes rek fii si Teledal TV. Suñ leen dañ leen break rek, suñ ñëwaatee rek ñu dugal suñ gan yi.
You can now turn your loyalty points into data or voice bundles. Simply dial *772#, press 1 to check how many points you've got, press 2 to redeem those points. Recharge on Africell, buy credit on AfriMoney, buy cash power. Loo def rek, you get points. Neex na de. Even when you redeem, your total points still stack up, giving you a chance to win one of two luxury Africell villas. Africell, 25 years of rewarding loyalty, and we are just getting started.
Gannaaw bu ñu jógee si break bu gàtta boobu rek, di wax ne rek ba tey rek di remind suñ viewers yi yëpp ne yéen a ngi seetaan Teledal TV. Tey nag ñoo am interesting topics yi nga bëgg a waxtaan, yu ñu war a waxtaanee fii rek. Dinañ waxtaanee GFF FA Cup final yi nga xam ne play na bi men category and women's category. Dinañ waxtaanee tamit ndax gis nañ GFF they want to professionalize the GFF League. Dinañ waxtaanee tamit fitness, players fitness and players injuries, naka la player di mën a maintain fitness am ak naka la moo mën a avoid injury. Léegi nag lu ma def rek, dinaa start du introduce suma gan bi rek. Amady, welcome to the show.
Jërëjëf suma boss, nuyu naa la, maa ngi laa jaajëfal bu baax. Di nuyu suma beneen boss mooy Bakso, and then suma boss di leen it's good to be here again, I'm back here again, Teledal TV. Jërëjëf daal.
Ok, jërëjëf Amady. Yow nag di la wax ne rek, comme ni ma ko waxee rek, nekkuloo fi gan ndax yàgg ngaa ñëw fii. Saa yu ñu la seen invitation rek, da nga ko dee xono nga ñëw fii. So yow, you are part of us and thank you for that. Bakso Bakary, nuyu naa la, coach. Welcome to Teledal.
Di suma brother yëpp ñu ngi la fi Mohamed. Man bi moom tey mooy suma first time ma ñëw fii.
Dëgg la.
Ay mu ngi cool daal, alhamdulilah, I'm happy to be here.
Thank you, coach Bakso. Mohamed, yow moom, yow duma la nuyu, damaa bàyyi nga nuyu sa boppa.
Man nuyu, asalaamaaleykum viewers, followers of Teledal TV and Beyond the Scores. Nuyu naa leen and di nuyu suma brother si di Bakso ak Mr Hamadi, suma boss, suma sëriñ, xam nga. So nuyu naa leen te enjoy leen show bi daal, am naa ne di ngeen si jàngal lu bari.
Thank you, Mohamed. Jërëjëf si introduction bu rafet yooyu rek. Di wax ne rek toog leen, viewers rek, ngeen enjoy show bi, ñu indi leen interesting topics yi nga xam ne dinañ ko waxtaanee. Mohamed, léegi lu ñoo def rek, dañoo starté suñ topics yi rek si GFF First Division FF Cup final yi. Xam nañ ne play na si weekend bi, past weekend si yëpp final la woon. Di ko dooree rek si Balo Sarr. Ñu gis Balo Sarr ñu crown champions of the male GFF First, yes. Amady, dama ko starté si yow rek, Balo Sarr champions.
Jërëjëf am Ous, maa ngi jaajëfal di again, once again. It was a tough game between Balosar and then mooy ñii nii AJ Soccer.
AJ Soccer.
Like say they are all underdogs. Because ñoom ñëpp ñu ngi si second division bi. And Balosar ñoo mujjee win on penalties. Game bi neexoon na. Am na goals, lot of chances created. But again, ma dara ko tuuti back FA Cup comme ni mu dooree woon. Soo ko bàyyil over the years, underdog teams yi ñoo ko naka di win.
Waaw, ñoo ko nekk di win.
Last soo ko 2 seasons ago, ñi ne ko winoon mooy Greater Tomorrow.
Greater Tomorrow.
Ñoo ko win. Bi di like ñoom Real de Banjul ñu fa, teams yu mag yi ñu fa. But Greater Tomorrow ñoo ko win. And then last season gis nañ ne suñ for last Medina moo ko winoon. Then last season Greater Tomorrow moo ko win, sorry. This season di gis ne another underdog team, but is Balosar ñoo ko mujjee win. So moo la wax ne previous last three seasons yëpp ngi am teams yoo xam ne comme kenn du dee fone comme nañ war a nañ win FA Cup bi, ñoom ñoo ko mujjee win. Mooy am Medina, am Greater Tomorrow wala am ak Balosar. So ama di leen jaajëfal ba seen hard work tam am moo leen ko jox, because soo gisee teams yooyu comme dañ liggéey. And then that is the FA Cup. Cup football noonu la mel. Anywhere even in Europe sax da nga gis kii team mu ndaw dafa yow doo team mu ko.
win
So am day great job am Balosar, di leen congratulate bu baax a baax. And then AJ Soccer leen naka di leen masaw rek. Ñoom tam comme bi ma seen first season. Balosar 2 season ago lañ qualify si second division. So AJ Soccer ñoom last season lañ ñëw. So am rek it's good, am gis ne comme ñoom ñëpp dem na final, but AJ Balosar ñu ko mujjee win. Yeah.
Amady, Balosar, lan mooy seen secret this season?
Nga foog ne mooy seen secret?
They have a very good team, pour wax la dëgg. Xam nga léegi football dafa naka di dox. Football emul si Kombo bi rek wala Banjul fii nii. Football mi ngi gën a dem bi si up bi foofu noonu. Te nekk nañ team boo xam ne comme dañ yàgga together. They have been playing together. So saa yoo play ak ñii rek, da nga gis, ok, comme ñii, comme it's more of a family team. So lu leen nekk di yóbbu mooy comme dañ connect wu. And the rapport, the relationship between them. I have watched so much of their games. Nga xam ne comme soo seetee seen game, nga xam ne comme ñii it's more of a family team. So loolu daf leen jàppale bu baax a baax a baax a baax. Yeneen team bu mag fii play ak da ngaa sona, da ngaa sona because duñ la ragal, duñ la respect, waaye duñ la ragal, and dañoo ñëw sa kaw. So right now mi ngi ne comme they are in the playoffs pour ñëw egg si first division bi. So it's a good team, to be honest, yeah.
It's a good team, to be honest. Mohamed?
How is their structure?
Waaw, mooy lu ma la wax rek, ok, nekkul team boo xam ne comme dañ they financially Strong.
strong.
But again, comme nu ma la waxee, team fi, gars yi fii nii, team si financial strong sax, da nga ko dee mën a compter. Waaye comme li nga dee am mooy comme déggoo, compact bi ak yooyu noonu, xam nga am the relationship, rapport between you, between comme yeneen neen. So loolu dafay dee ma dimbal, loolu moo la ko di yóbbu gaa, loolu moo la ko yóbbu teams yu bari, even though they are financially not strong, but loolu moo leen nekk di yóbbu. Because Gambia la, comme ni nga ko waxee, da nga mën a compter few teams yi nga xam ne comme da ngay ko comme ñii at least am nañ koom-koom, bariwut. But comme togetherness bi and then some of the motivation moo leen nekk di yóbbu. And then they're doing good.
Yeah, it's paying off moom. Dëgg dëgg, it's paying off.
Mohamed, ma bàyyi la Coach Bakso, su nekkee am nga question.
Waaw, so man, Bakso, lu ma bëggoon a laajte si lii sax, si the same topic bi mooy, lii ndax am na, o su amee ndax gëj na mu am ñaari second division teams, underdog teams, ñu dem final? Man suma history ak man.
Gambia fii.
Waaw.
Mos naa am daal. But this time moom kay, no, this time dafa garaaw because di nga gis ne ñaari second division team ñoo dem final, ba pare nekk na team yoo xam ne nekkul ñoo nekk first ak second si
second division bi sax, exactly.
So loolu rek beneen affaire la. Loolu mu laa woon ne football moom fu mu nekk nii, dëkkut fenn.
No, yes, yes.
Dëkkut fenn. So da ngaa liggéey nga mun a am dara.
Nga mun a, yeah.
So is this a warning to the top teams in the first division?
Waaw, suñ leen fa fekkee.
Waaw, suñ leen fa fekkee, xam nga, is this a warning to them or is this the new generation of Gambian football building?
No, yes, mun nañu wax ne new generation la. Because léegi da nga lay gis ne di nga gis benn player si team bi, mu dem si beneen team, mu ñëw, lu mu doon woon fale, mu ñëw fii, mu ngi woon lu ëpp loolu.
Ëpp loolu, yeah.
So that's mean ne daal affaire si mu ngi dem nanka nanka. So léegi di nga gis ne team si tamit dañu war a bàyyi xel ne amul lii first division la, bi second division la, bi third division la. Non, soo demee si third division sax di nga gis team yoo xam ne first division sax da nga ne déedéet. So affaire si daal mu ngi gën a grow.
Mu ngi gën a grow.
Yeah, mu ngi dem.
Kon Gambia football is developing. Then there is a future in Gambian football. Yeah. Kon investors yi nag dañ war a try na ñu gën a dugal seen loxo si football.
Definitely.
Yeah, investors yi war a try ñu gën a dugal seen loxo si football.
Loolu ma ñëw si foofu noonu.
Waaw.
Invest.
Invest, yes.
Su ñëwee.
Very important, yeah.
Dafa important trop. Dafa over, over important. Because léegi soo nekkee yaa ngi ñëw, yaa ngi invest si team, di nga gis like benn team nga ñëw nga jël ay maybe 20 players, yéen a ngi stay together. Bu di ngeen gën a xamante.
Yeah, di ngeen gën a xamante, yeah.
So loolu soo leen demee si field bi, dinañ gis result.
Yeah, yeah,
so loolu yëpp lan la? Finance.
Because finance moo ko waral. Yeah.
I think finance moo waral loolu. Amady, ma ñëw si yow rek, xam naa ne yaa ngi woon seetaan game yi Balo Sarr bi ak AJ Soka bi. Ñu xam ne AJ Soka moo njëkk a lead. Naka nga foog ne keroog yow yaa ngi présent as a spectator and as a footballer, naka nga foog ne noonu la Balo Sarr to ñëwee ba come around ba turn game bi ba mun a am chance egga penalty win?
Yeah, and previously, balaa game boobu sax, they've met several times si league bi, but Balo Sarr moo dee am the upper hand.
Upper hand.
But game bi bu mu dooree, dëgg la, Balo Sarr moo doon create chances. Si first 20 minutes yi, Balo Sarr mënoon naa score three goals. They've waste so many chances. But AJ Soccer ñu ngi leen respect comme, xam nga, di leen déglu rek, di defend as a team, di leen déglu. So Balo Sarr mu doon ñëw force pour make sure dañoo score ñi by force. First 10 minutes, 20 minutes yi moom waroon ñoo score ñaar, ñetti goal.
Ñaar o ñetti.
But again, the AJ Soccer am rek am na kept believing am rek ñu defend bu baax a baax pour make sure comme buñ concede first. But after last 20, 15 minutes yi, AJ Soccer ñëw jël, xam nga, jël plus loolu tam ñëw seen kaw. Ba gars yi di ko score. Xam nga rek, then ñu ñëw bokk si game bi. But in the second half, Balo Sarr gis ne comme ñun Dañu war a jéem a try c'est pour mix pour equalize. If not, dafa métti ñun. So ñun tam gars yi ñëw gën a push, def some few changes. Seen ku gaay change, kooku moo mujjee ñëw score. So ñu demee 1-1, after ñu draw, ñu dem penalties, then Balo Sarr won on penalties.
Mohamed.
Masha Allah. No, according to his explanation, dafa mel ni tactical changes bi, changes bu coach bi def moo isi this victory of Balo Sarr. But yeah, congratulations to Balo Sarr.
Yeah, congratulations.
Yeah, because lii lañ predict woon suñ last sitting bi fii bi ñu doon wax kan lañ foog ne daal mooy win FA Cup bi. So yeah, xam nga di Balo Sarr la predict woon. Likewise, Balo Sarr la predict woon ne mooy win FA Cup bi. So congratulations to them.
Waaw, congratulations to Balo Sarr, di wax ne rek ñu leen a wish good luck, si di wish for tamit AJ Soccer rek better luck next time. Léegi nag dinañ shift suñ attention si female side bi rek, ñu gis ne naka
Koita.
Koita FC.
Play nañ ak final bi ak Red Scorpions.
Yeah.
Moom tamit it was a jam-packed final bi nga xam ne gis nañ ne it was a nice final. Amady, yow tamit ma startat ko si yow rek, Koita versus Red Scorpions.
Okay, it's similar comme bu the men FF Cup because ñoom ñëpp am the same scoreline la, and then Koita mujjee win on penalties. Moo laa wane comme nu football doxee, because Koita yàgguñ ci first division bi. Suñ fa yaakaar fa nekk di ay 3 to 4 season lañ fa am. Red Scorpion, we all know comme powerhouse fii ci Gambian football. Over the years, they have been winning trophies, FA Cups, and then the league. Then it was the likes of Company 10 and then the Police. After ma Red Scorpions ñëw, xam nga, comme take over. Léegi football mi ngi dox over the years. Léegi gis nañ ko last past two seasons yi nii mooy Berewuleng ñoo dominate. Last season gars yi win FA Cup bi and then the league. So mi ngi dox, and Koita FC, to be honest, def nañ seen kéemtalaay kattan pour make sure at bi dañ ko win. They did a great job, to be honest, because ku dóor Red Scorpion rek nekk dóorloo team mu ndaw. O Red Scorpion, comme ni ko waxee, they are one of the strongest teams, xam nga, si GFF Female League bi fii nii. And then congrats to Koita FC, comme ni ko waxee rek, yàgguñ si first division.
Yàgguñ si first.
Koita FC moo mag Red Scorpion bu baax a baax a baax, waaye comme football nu naka doxee la. Mooy bu ñu fi jógee ak life of AJ Soccer ak ñoom Balo Sarr, ay Real de Banjul ñoo leen mag, ay Ports, you name them. Waaye comme ñu ngi nii ñoo leen fi FA Cup, win FA Cup bi. Xam nga, so football moo naka, football amut si comme ok ñun comme Kombo rek wala comme fii, non.
Loolu dëgg la.
Football dafa nekk di dox. So foog nga def sa ay kéemtalaay kattan pare pour ñaax pour win loolu. If not, comme daf laa di stop. Te gis na ne season bi upset yu bari dafa am, even si league bi, si FA Cup bi. So football in general, even si World Cup bi sax ñu ngi ko gis. Football moo toll foofu. Tay war a comme benn team muy am star yëpp. Yaa ngi gis. Waaye léegi team boo gis am na fa star yu play si Premier League bi, si La Liga bi. Team bu nekk. So in those days comme loolu daf daan difficult, waaye léegi football mi ngi doon. Even in league fii, daa ma ne star yu bari Real de Banjul la ñoo dem, wala dem ay Gamtel, wala dem ay Ports. Waaye léegi comme team si es ñëw, team si mi ngi tasaaroo. BST ñëw nañ, yeneen team ñëw nañ, am ñoom team Rhino, ñoom Falcon, you name them. Even though they are not financially strong, but da ngay comme structure bi mu ngi fa. So loolu dafa jàppale teams yu bari. Yeah, so Koita FC, comme ni nga ko waxee, eventually they are the winners.
They are the winners. Koita, they are the winners. Léegi lu ñoo def rek, dinañ dugal benn break bu gàtta rek suñ ñëwaatee, because dañ am some technical issues, waaye dinañ dugal break bu gàtta rek, suñ paree ñu ñëwaat back ci show bi.
We've got fantastic new social media bundles just for you. Here are your options.
50 megabytes for 10 dalasis, valid for one day.
Enjoy 400 megabytes for 40 dalasis, valid for 7 days.
Get a massive 1,200 megabytes for 100 dalasis only, valid for 7 days.
Simply dial *120# and press 3 to pick the social media bundle that suits you best. Subscribe now.
Coach si yaa ngi liggéey. Because team yoo xam ne fooguloo ne dañoo dem final wala dañoo sori, ñooñu nga gis ñu fa dem. So that mean ne coach si ñu ngi liggéey, trainer si, maanaam comme technical staff yi daal ñu ngi liggéey. Loolu mooy si, loolu mooy waral loolu yëpp. Yeah, loolu laa si mun a sànni.
Mohamed.
Yeah, comme xam nga ñu ngi still Koita, comme ni ko saa waxee woon sa suma sëriñ Amady. Mu ne football bi fa nekk di change, lu happen si góor yi moo nekk di reflect si jigéen yi. So nga gis Koita, it's a comme ni ko waxee, 3 to 4 years team la. Yaagut. So waaye nga gis ne Koita rapidly nu mu développé dafa gaaw. Ba ñëw ba léegi daf dee compete league. Ñëw léegi ba jël win na nekk FA Cup. Te soo ko bàyyi xel, ñoom ko waxee woon, ñoom Red Scorpion, especially Red Scorpion, ku wax football Gambia at this moment, this generation, Red Scorpion ngay wax. Ama feel Berewuleng dafa jógee from nowhere. Ñëw rek bokka vif ba ñëw léegi moo nekk di dominate football bi. Mu ñëw si FA Cup bi léegi mi ngi nii Team mu ndaw, team boo xam ne underdog la woon, moo ñëw win ko. So football Gambia mu ngi over change.
Mu ngi change.
Mu ngi over change. Xale yaa ngi def seen warugal. Coach yi si likewise tamit ñi ngi def seen warugal. So administration bi tamit ñi ngi def seen warugal. But des na. Suñ mënee gën a yokk strategies of investors, naka la ñoo mën a ñëwee gën a mën a attract investors. I think loolu dina gën a mën a dooleel ligue bi ba mun a egga Gambian football fi ñu ko expect.
Jërëjëf, Mohamed, comme noo ko waxee rek, I think loolu is a good step, good move la si Gambian football. Gis ne rek, gone are those days yi nga xam ne balaa league bi door dañoo wax ne Real de Banjul mooy win league.
Exactly.
O Wallidan mooy league bi, o Fortune mooy win league bi. Wala FF Cup bi dañoo wax ne Real daf ko win. Gone are those days. So suñ xoolee Real nu mu struggle this season si league bi. Mu am question nag bu ma bëgg a laajte booy, dafa nekk shared question bi nga xam ne man dafa ma jaaxal trop. Because lu ma gis mooy, Amady ba coach Bakso, lu ma gis mooy cup bi yëpp the same la this year si Gambia. Waaye lu waral loolu?
Man foog naa last season sax, waxoon naa loolu. Waaw. Even in third division sax, soo ko bàyyil am cup bi yëpp daf dee nekk the same. So xaw ma ndax dañ am contract ak benn xëy na ku ñuy jaay benn cup bi ñu ko dee jaay every season ñu jox leen cup bi, xam nga. But yeah, I think nekkul comme dafay ñaaw, at least comme dafa war a changer daal.
Waaw, dafa war a changer, yes.
Cup bi yëpp a ngi nekk the same, ñu ngi nekk the same, same kind yooyu. At least am ñu try beneen kind sax at least. But cup bi yëpp nekk the same, honestly, yeah.
Comme coach Bakso, comme mu ngi mel ni si Europeans rek. Xam nga ne Champions League soo gisee da nga xam ne bii Champions League la. Soo gisee Europa da nga xam ne bii Europe, bii Premier League, La Liga. Coach Bakso, yow lan nga am pour wax si loolu? Lan nga foog ne mooy problème? Man dama foog ne the same cup la gars yi day joxante rek.
Non, du the same cup. Du the same cup. Waaye yéen a dee bàyyi xel lu nekk. Man loolu bàyyi ma ko xel sax. Billahi. Loolu bàyyi ma ko xel sax. But xam naa ne comme next season moom. Waaw, kon dina change.
I think change dina am.
Waaw, dina change, dina change.
Lu Hamadi wax la.
Waaw.
Dañ am benn shop bi fii fuñ fayang. Waaw. Mais man tournament mistake bu
Waaw, the same cup lañ ko jox, waaw.
Final bi boy, suñ cup bi sax ak bi yëpp benn la.
Yëpp benn la.
Amul benn change.
Sticker rek mu ne different.
Sticker yi rek la ngay dajee stick teg change, waaye suñ cup boobu stick comme yëpp benn la. So I was like,
Kon the same, yow foo ko jëndee?
Si benn shop ñun dañu ko jox.
Waaw.
Comme Amadou Sané ku sponsor tournament bi.
Waaw.
Moo dem jënd ko si, jël ko si shop bi. Gisuñu ko.
Waaw.
So that means loolu shop yi Gambia yi fii nii la rek, comme ñu ñëw fix la nii rek. Bu ko benn style bi la, benn aluminium bi la, bu ko li dugul.
Waaw.
So nga teg 1 million dalasis, o nga teg boy 500,000. Just teg aluminium bi nii boy. Bii moo ne si war a wax boy. Bii moom, non, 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 dafa war a woot.
No, no, honestly, I think Yeah, dañ ko war a change.
dina change.
Soo gisee bi FF Cup la, nga xam ne FF bi, comme FF Cup la. Nga gis league bi, nga xam ne bi first division la, nga xam ne bi second, dafa war a am difference.
Ah, war a am difference.
But dama bàyyi, man fu maa ko bàyyi xel mooy bu ma gisee Medina win league bi, ma bàyyi xel cup bi, ma read cup bi. Ma ñëwaat, ma gis second division, the same, ma gis cup bi. Ma ñëwaat FF Cup bi, ma gis the same cup.
Nga gis jigéen ñi tamit.
Waaw, I think space, with the help of space, status am bi moom laa dee gisee cup yi yëpp, ma xam ne benn, ma toog, bu nekk dama ko screenshot, ma toog xool cup bi, ma gis ne yëpp benn la. Sticker bi rek a nekk different. So ñu xam ne loolu daal war naa nekk li nga xam ne war nañ koo change at least. Bu nekk ñu modify ko. Bu dee tamit, I don't know ndax cup yi dañ ko dee jënd cheaply, I don't know. So ñoom daal ñoo xam, waaye daal I think war nañoo work si loolu daal.
Waaw, war nañoo work suñ
Waaw, cup yi ñu nekk different trophies daal. So, Amady, prize money bi naka ko gisee si GFF League bi, first division bi ak FF Cup bi winners, ndax prize money bi war
Prize money bi moom, man yàgg naa ko kaas over the years, because football, su la team si waxee lu ñu dee spend si entire season, yenn club si romb na prize money buñ dee comme, ok, prize money buñ stake nii. Am na teams yoo dañoo spend more than 1 million season bi yëpp. Am na teams yoo dañoo spend close to 2 million. Am na teams yu dee spend loolu noonu. Dañoo spend more than 1 million or close to 2 million. So nga war a win league bi, ñu jox la 500,000 wala 1 million, wala ñu jox la 300,000. Am na teams yoo xam ne seen benn 6 months foofu sax dañoo rate 500,000. So loolu mënul laa, ok, it na fata yenn gap yi. Kon xam ne comme replacement rek la. Yow nga spend 1 million si bi, nga am 1 million soo winee league. Léegi soo spendee 1 million after win loolu league bi rek, xam nga ne comme yow ba léegi des na. So fu team si dee mun a amee am recover loolu mooy players yu ñu dee jaay. Nga jaay players, nga mun a recover loolu. Waaye comme ne am pour win league bi rek, non, xëy na comme title bi rek a faa nekk, ok, ko win naa ko yooyu, record ak yooyu, wala history. But fajut la sa soxla yi. Unless nga jaay some players, nga mun a recover loolu noonu as a club. But to be honest, club si dañ dee spend de. Yes, to be honest, yeah.
Dañ dee spend. Bakso, coach Bakso, prize money bi.
Waaw, prize money bi kay, loolu xam naa ne moom suñ ko yokkee tamit, dina baax trop.
Dina baax moom.
Because comme Amady nu mu ko waxee, play, management bi lu ñu dee spend daf lay ëppal loolu noonu. Management daf lay spend. Transportation ñëwaangut.
Camping pass, xam nga, boys yaa ngi dem fële, kii mu ngi feebar, kii mu ngi gaañu, lii laa ko fajee, ak yeneen ak yeneen.
Ñeneen ñi ngi dem school, yaa.
Logistics yi.
So léegi di nga gis ne daal price suñ ko yokkee dina baax. So lu moo tax mostly nag team si daal ñu jaay player sax moo leen gënal. Nga jaay player nga am 3.5 million wala nga am 4 million, moo gën nga lose lifin bi.
Yeah.
Nga lose league bi.
Coach Steve Biko bi last season waxoon na loolu, gars yëpp di ko ŋaaña. Mu ne last at na mu ne moom mu jaay ay players moo gën pour mu win league bi. Yeah, mu jaay ki ne comme ay players moo ko win mu win league bi. So ko ba, ok, wax na ko dëgg la, ok, ñëpp bëgg nañ win league bi. Waaye again tamit, soo jaayee na three or four players, yow million boobu li nga dugal sa koom-koom bi, comme, come on, ok, mu win league moo ko gënal si benn boor. Dëgg la, ñëpp bëgg nañ win league bi, as a coach you want to win the league, xam nga, yow sa title daf laa dimbale. But again, nga win league bi te comme, ok, at the end of the day jaayloo ay players dafa difficult. Yeah, so yeah, dañ yokka, dama try ñu yokka prize money bi daal.
Lu mu wax nag, kooku lu mu wax mooy la reality. Nga jaay Gambia fii suñu league bi fu mu toll, nga jaay players moo gën nga win league bi. Moo ko gën, like, amul si benn advantage bu win league am si football yi Gambia fii nii, as far as when it comes to jaay football.
Waaw.
Because, ok, comme lu Chai wax, yow yaa ngi spend sa whole season, nga spend more than million, million, or up to million, millions, yeah? Yow win league bi nga win ko, nga amaat the same millions. What's the reason of your investment? Huh?
There is no use.
There is no use. So it's either nga jaay players, nga develop sa boppa, develop nation bi. Because player boobu dina njëriñ dëkk bi si ëllëg si. So that's the most advantageous strategy than man win league bi. Yeah, man su ma doon focus, dama focus more of, su ma nekkoon coach, dama focus more of developing player di jaay than may compete di dee wa di compete league bi.
Definitely.
Yeah, because it got amul benn sense, to be honest.
Definitely,
More insult nag to others, but si man amul benn, make benn sense. Sa amee opportunity bi pour mun a jaay players. Yeah, nga ne da ngaa fight for league. Yeah, I focus more on developing players, sell abroad than après may compete league bi.
Yeah. Moo gën ngay compete league bi. Mohamed, ñu gis ne rek this year, comme ni ma ko waxee rek, lot of changes am na si lifin bi. Loolu nag nekk li nga xam ne war nañ soxla si team su mag yi yëpp ne they have to get ready for next season. Ne if su gaa yi parewut, this team yu ndaw yi dañoo jël affaire yi.
Yeah, this is a new era of Gambian
Waaw, this is the new era of Gambian football. Su gaa yi parewut rek, team yu ndaw yi, they have to be fully ready. But I hope so ne, Amady, next season, naka nga gisee, naka nga, looy expect si Real de Banjul gannaaw bu ñu amee si seen season bu ñu gisee ne it's not season bu gaa yi bugga, lan nga expect si ñoom next season?
Xam nga Real de Banjul, every season foog nga predict gars yi one of the favorites pour ñu win league bi. Loolu moom without a doubt la. With due respect to other clubs, but they nekk club boo xam ne comme they are one of the most structured club fii nii Gambia fii nii right now. So every season di nga compter gars yi xam ne dañoo win league bi. Again, I expect them to do far better than they did this season. Because, okay, balaa league bi doon start, okay, they were contenders, ñëpp ñu ne comme dañ ko winaat. But after, xam nga, the guy struggle. But again, so next season, still you, xam nga, you gonna put them in the favorites pour winaat league because that's how Real de Banjul works. Dafa nekk team boo xam ne comme win, win lañ dee bëgg rek. So I'm expecting another tough season next season si league bi, and then I expect them to do better than what they did this season, mooy Real de Banjul. So, but yeah, that's football. Mun nañoo ñëwaat comme ak lu ñu expect si gars yi loolu amut. So bu ko comme football ñu ko dafa tasaaroo léegi. So teams yëpp ñoo xam ne ñu ngi am good players comme xam nga yow noo ko amee, comme like in those days Real de Banjul ay Ports ak Wallidan, players yu baax yëpp foofu la ñoo dem. Waaye léegi you've seen the like of Fortune, xam nga rek, ñoom Medina, ñoom Team Rhino, Falcons, you name them. So that's how football goes. Brikama United ak yooyu.
Yeah. Man nag, to be honest, last season dama leen predict, gars yi ma laajte wax naka laa doon waxtaanal, mu ne ma naka nga gisee Real, ma ne ko to be honest, football bu nekk di ñëw, ndoo team yi ni ma gis nii, nu ñu nekk di ñëw, nu ñu nekk di bokkee si league bi, I don't see Real competing in the top three. Non, bu Real, ma ne ko yeah, dëgg la, Real ñoom kenn du leen génne suñu giants yi.
Definitely.
But the way football yi Gambia nu mu nekk di change, teams yu ees yi nu nekk di ñëwee, the way they structuring themselves, yeah, compared to Real, Real dafa yàgg a establish already. Dafa yàgg a establish, xanaa jën a establish la war a def kay, but yàgg a establish.
Definitely.
But léegi yeneen teams yi nu nekk di ñëwee and nu nekk di jaayee seen players yi, nu nekk di génnee players di leen jaay to the more top European teams or more top leagues, yeah, fekku fa Real. Real di maintain still, ñu ngi maintain seen contact su gaa am Comes to the East Europe or xam nga fu gaa yi nekk noonu. But still ñu ngi, to be honest, doo leen génnee si lifin bi. Don't get me wrong, but like teams yu ees ñu nekk di ñëw, ñu nekk di structure seen boppa, ñu nekk di build seen connection si biti bi, si man fekk fa Real. Yeah, I don't know. So si man fekk.
Yeah, loolu tamit baax na trop, Mohamed. Léegi dañoo move rek suñ attention rek, waaye bala ñoo dem si switch si next topic bi rek, comme ni ma ko waxee, Salim Ceesay win na Team Player Award for Hawks FC. Hawks génne nañ, release nañ statement ne Salim Ceesay Team Player Award, the brain behind Hawks FC. Hawks FC is proud to present the Team Player Award to Salim Ceesay for the 2025-2026 season. The numbers tell part of the story: 27 games, 3 goals, 3 assists. But Salim's real impact, he's the brain behind the team. As our playmaker, Salim connects defense to attack. He sees passes others don't. He slows the game down when we need calm and speeds it up when we need fire. A true midfield technician with a football IQ you can't teach. Off the pitch, he sets the same standard. A graduate, a lab technician, a husband, a father. Salim balances family, career, and football at the highest level and still shows up for Hawks with intelligence and humility every week. 27 games, 3 goals, 3 assists, one brain that runs our midfield. That's Salim Ceesay, definition of a team player. Congratulations to Salim Ceesay, the Andres Iniesta, the native of Sanchaba Suley Jobe rek. Si Bakso boobu, si Bakso laa ko dooree. Bakso bi nga xam ne xam na ko, coach na ko. Bakso, Salim Ceesay, team player of the season for Hawks FC.
Maa ngi ko congratulate bu baax. Xale bu yaru. Xale bu am respect.
Am discipline.
Am discipline. Salim, man amee naa ko fekk mu ngi gën a nekk xale, mu ngi dem school.
That's true.
Ñu ngi play Starlight.
Starlight.
Fekk man ak kuñ dee ooyee Master ñoo fa nekkoon. But koo xam ne daal si midfield boobu noonu, yàgg na di ko def. He's a very good player. Maa ngi ko congratulate bu baax a baax, di ko wax ne daal yal na ko jig, yu bari bari tegu si.
Yeah.
Yeah.
Amadi?
Yeah, man, he has been one of my favorite players. Yeah. Even time am Wallidan sax, rek, he used to be a fine player.
Yes,
To be honest, he's one of the finest midfield players in the league. And despite xam nga rek comme léegi-léeg comme liggéeyam ak yooyu, because xëy na comme du ko dee mën a may, because xam nga rek mi ngi liggéey, mi ngi koy boole football tam. And that's how it should be sometimes, because football yi Gambia léegi-léegi mu dem doo ko bëggee comme du demee noonu. And he had a very good season with Hawks, despite their struggle as a team. But xam nga rek mi ngi tuura am six goal in contribution from midfield, and it's really good. It's an amazing time, deserve na ko. And then maa ngi ko ñaax bu baax a baax, di ko ne xam nga rek na push rek. Because xam nga rek the sky is the limit, and then he still has a future ahead.
Yeah, he still have a future. Mohamed?
Yeah. Non, man kay Sali, suma gars yi wax ne yëf si mbiri Sali, because Sali moom, ñun sa Sanchaba daal, ñu ngi koy ñaanal, di ko wax ne ñun sa gannaaw. Keep pushing, ñun laa ñaanal always, foo tollee neel amin, just keep pushing, the sky is the limit. Because Salim, comme ni nga ko waxee, job bi ak football bi la boole, but still job bi ñun daf ñu fa nekkal.
Waaw.
Bàyyi football bi rek de, daf ñu fa nekkal sax si job bi. Ku dem Sukuta lopitaan nga fekk fa Salim, yow sa bi daf dee mën a yomba. Nga nekk waa Sanchaba. Yeah, so moom daal xam ne ñu laa ñaanal di nga sign pro itam, inshallah, nga toppa tànki Babou Laye ak ñeneen ñu sign pro.
Sanchaba, yeah. Jërëjëf, comme niñ ko déggee rek, kooku di Salim Ceesay, di Iniesta of Hawks rek, ñu gis ne mu win team player of the season. Ku di ko wax ne rek, congratulations, more success ahead to come in the near future. Suñ jógee foofu nag, léegi nag dañoo shift suñ attention rek si topic bi rek, one of the main topics rek. Muy gis nañ GFF, Gambia Football Federation, dañ bëgg a professionalize the Gambian League. Léegi lu ñoo def rek, because am nañ validation bi nga xam ne def nañ ko Metsi Hotel si weekend bu passé nii rek, nañ seetaan président bi di Lamin Kaba Bajo rek, suñ paree ñëwaat si show bi.
The responsibility of drawing up the respective criteria, like a club licensing system, so that any club that intends to register with the league will be able to meet at least a certain percentage of the criteria. And also, we'll also, as I said, also have to copy best practices from some other MAs to be able to avoid some of the mistakes that some of them make. Because in interacting with some of my colleagues, I could see they started very ambitiously. But this is not a, somebody who says it's not child play. This is a huge financial, it has huge financial demand in it. Thus, we need a lot of collaboration in terms of sponsorship, partnerships, and many other things, investment. And as it is now, we starting from scratch. So therefore, we need a body that the recommendation will come up to serve as an interim board or committee for a specific period of time to be able to put all the documentation, and they will also withdraw Regulations and all the other guiding tools of the league in addition to the set of the criteria.
Si rek, kooku di Mr Lamin Kaba Bajo di GFF président. Mohamed, su nekkee am nga question boo laaj.
Yeah, mu doon wax waxi like pour def about business plan yi, professionalism bi league bi la. So mu ngi wax ne sax they need sponsorship. So how do you think they can attract sponsorship si standard league bi fu mu toll nii? Yow naka nga, lan nga foog, Bakso?
Pour ut sponsorship moom dafa depend nu ñoo structure things. Ok, like si man, suñ demee ñu wax ak yenn compagnie, explain ne ñun lii lañ bëgg a def, lii ak lii, lii ak lii, lii ak lii, pour réew bi mun a dem si kanam, pour players yi tamit, because dama foog ne daal players suñ demee si biti ñu gën a bëri foofu noonu, loolu dina dimbale Gambia.
Dina dimbale Gambia.
Because ñu ngi ca teams yu nekk dem si World Cup sax, dëkk su waree play yaa ngi feel So ñun tamit suñ ko dugalee foofu noonu, boy, ñu affaire si nekk professionnel, sponsor yi ñëw, loolu dina baax daal.
proud. Yeah, yaa ngi feel proud, yeah.
But xam nga ne sponsors yi, they are businessman or business entities. So ñooñu noonu, ban profit léegi la fa gars yi di gain? Ban profit la fa gars yi di gain?
Profit moom soo ko bëggee am, soo dugalee fii 10 nga am fa 20.
Waaw, loolu la.
Waaw, léegi ñoo lan mooy stratégie, ban stratégie la GFF di mun a, la nga foog ne loolu la gars yi di mun a teg pour mun a attract sponsorship? Because kenn du leen ñëw sponsor te génnu fa dara. So parce que visibility moom, loolu taxul ñëw nga sponsor nawetaan sax mu génn nga sponsor league bi.
Waaw.
It comes to visibility.
TV foog mu ñëw. Affaire si, xam nga, nit yi di xool, nit yi di So affaire market bi dina ñëw.
Waaw, di seetaan, yes, di seetaan
Waaw, waaw.
Loolu moom dëgg la, comme lu Bakso wax dëgg la, coach Bakso rek di wax ne rek league bi it's high time ñu commencé di ko seetaan.
Di ko seetaan, yeah.
Di ko seetaan, si la market bi di ñëw, si la businessman yi di ñëw di dugal si seen loxo. Waaye as far as ñu ngi ko mute nii rek, bàyyi ko nii rek, I don't think businessman dina ñëw. But lu ngay def nii, c'est good initiative. Hamadi, ndax wax rek doy na? Di oote meeting, oote meeting, oote meeting, ndax loolu rek doy na? Lan nga foog ne loolu lañ war a def?
Man suma xelaat bu ndaw, to me, as far as team structure doesn't change, dafa difficult pour ñu professionalize league bi. We should have all the structure in place.
Yes.
One, infrastructure.
Very important.
Proper training ground, football pitches. Teams dañu war a am seen own training ground. Dañu war a make sure comme ñu am good training pitches fii nii. And then all these clubs should meet these criteria. Because mënuloo, ok, for example, team bu mel ne comme ma am benn team bu ndaw. Ok, man awma suma proper training ground bu baax bu correct sax, wala awma benn, ok, field bu correct sax. Xam nga te maa ngi nekk si play in a professional league. So in a professional league dafa war a am all these things. So foog clubs yi meet the criteria.
Criteria.
Wala foog ñu teg, ok, we have li ngay build ay some parks. Day nekkoon comme, ok, government maa ko naka build wala comme GFF. There are some individuals ak yu ñu ko daan build. But the federation should at least make sure comme ñu am lot of parks yi nga xam ne comme dafa nekk standard ñu mën a play suñ league si. Soo demee Sénégal, lot of parks ñoo fa nekk. So fii dafa difficult bu baax pour ñu professionnel, like as far as teams, because teams yi ñoom ñooy league bi. So foog ñu ñoom ñu structure seen boppa, dañ ñu mun a professionalize league bi. Waaye teams yu bari fii ne they are not well structured. Pour waxante dëgg rek. Ok, we are well structured. Even first division teams la wax ne, talk less of second division teams. So foog nga structure sa bopp as a team, as a club, and then nga try pour meet some of these criteria we make so pour yu tax ñu ne comme ak league bi dañ ko professionalize. Okay, maybe they have some other plans also to pull towards that. But it will very, very, very difficult pour ñu professionalize league bii nii. Yeah, dafa difficult trop, man, to my observation daal.
Dafa difficult, Mohamed?
Te dafa difficult trop sax. Because lu mu wax loolu rek is one of the main reasons ne mën a professionalize league mooy finance.
Finance. Comme ni ko coach Bakso waxee.
Waaw, comme ni ko coach Bakso waxee, comme ni ko Hamadi waxee. Because teams yi ñoo amee league bi. Without teams yi, league bi du dem. So teams yooyu noonu su nekkee ne they are not strong, te ñu ngi nekk first division, da nga war a am certain, dañu war a teg certain criteria yoo xam ne like Suñ ko meetee.
suñ ko meetee.
Like for instance, ñu ne léegi team boo xam ne yow sa budget amuloo standard yi $5 million sa account, for example, $5 million account, da ngaa relegate. Second division, soo amutee maximum, minimum $3 million, da ngaa relegate. So with that, investors dina ñemee ñëw, sponsorship seen boppa dina ñemee ñëw, because léegi dina seer, dina jaay boppam, because léegi ku am xaalis da nga faa nekk. Su jaree sax nga def ko 12, boy, 12 man league mu ngi cool. 10 sax baax na. That's nga starté foofu. Yeah, so foofu noonu loolu léegi bokk na si steps yoo war a njëkk a jël pour mun a attract, pour mun a Attract sponsorship or pour mun a professionalize league bi. Secondly, sponsorship noo ko mun a attract si man lu ma foog mooy visibility. Doo mun a teel a jël sa image rights yi nga jaay ko si biti. Te waa dëkk sax xamanguñ.
Xamanguñ, yes.
Wagwan.
Definitely.
Fii ñu bari ñu ngi fi amuñ team si league bi.
Yes.
Ñu bari ñu ngi bari na ñoo xam ne ñu ngi ñooy laajte fii, dañ laa wax ne non, man awma league.
Waaw, bari na, bari na ñooy Xawma team si league bi.
Wala soo ko laajte lu tax nga support team, ku fa support daf laa wax ne player ni sanga.
I think ne viewership bi dafa des.
Viewership bi dafa des because tasaare wuñ ko si ñun force.
Waaw.
Ñun ñoo war a njëkk a miin suñu aleel.
Waaw, dañ ko génnee si biti. The likes of DAZN, ñoom ñoo dee wane league bi.
Waaw, di wane league bi, di ko jël copyright Di jël copyright di ko defaa moom si ñun suñ TV rek, si suñ TV si.
FIFA Plus.
Ñoom content si la gaay war a use, media outlets si content si la gaay war a use pour mën a jaay image yi. So soo ko tëjee, da nga am that tam problème. Yeah.
Da nga am problème boobu. Coach Bakso, salary, horrible salary, terrible salary yu nekk di gis team si di ko fay play, ndax loolu mun nañoo waral ñu am professional league?
Déedéet, salary bi moom kay dafa yokk. Soo waree am professional league, dafa war a am ñu ne ok, minimum.
Minimum wage.
First division minimum lu gën a tuuti. Ok, dañ la war a fay like 15,000. Lu gën a tuuti.
Lu gën a ndaw.
Waaw. Ñu ñëw second division, ñu ne lu gën a ndaw, dañ la war a fay maybe, ok, 10,000.
Waaw.
Waaw, loolu moom foog loolu nekk fa.
Foog loolu nekk fa.
Waaw, so mooy lu war a wax.
Waaw,
mooy sa lu mu doon wax rek.
Teams yi am fii nii, most of them, they are financially strong.
Strong.
Dafa difficult fii nga gis team buy fay am player. Man, I can, like, last time mu ñëw fii.
Waaw, waaw.
Am na clause yoo xam ne su ma la waxee comme lii la ñuy fay seen Our highest paid player mu ngi receive less than 15,000.
Yeah. 15,000 dalasis.
Our highest paid player.
Come on.
And some of the players in the league, they are receiving $8,000, 1,500, 2,000. So dafa difficult, like, for teams yi foog ñu stock seen boppa pour ñu mun a professional league bi. Because a pro league, come on. Dafa dem play pro league, at least dañ laa war a fay fay bu ko jar de. Sénégal, they pay their players ay 20, 25,000, 30,000, 40,000. He knows. So suñ players, soo gisee suñ boy yu bari ñuy jóge fi dem play Sénégal, du affaire de comme ligue bi de. Sénégal sa ligue bi tamit ne suñ ligue bi de. Waaye comme yaa ngi play, bro, at least foog nga am fi nga amee. Nga fay good salaire, nga jàppale sa bopp, jàppale sa parents, jàppale sa suma waay ni yëpp fata na gaps yi. Waaye fii nii, ok, di ligue bi neex na. Boo tax ma salary bi am rek, xam rek, dafa néew trop.
Dafa néew trop.
Xam nga, so as a layman or as a family man, yaa ngi play, yaa ngi am ñu war a def seen soxla, ñu laa fay ay tu yow tuandoo balaa weer bi dee sax, yow leb nga borom.
Waaw, leb nga bu yàgg, dëgg, dëgg.
Borom.
Waaw.
Borom na yow yaa ko amee 5,000 dalasis salary.
Lifin. Coach si ñaata lay war a am? Coach si staff bi.
Waaw, coach la staff. Waaw, correct. Waaw, ñoom Bakso.
Waaw. He knows, moom, he's a fitness trainer.
Waaw, waaw.
Xam na comme moom the difficulties and the challenges he face, xam nga, players.
Waaw, dina ñëw si loolu sax, waaw, su ñëwee si topic bi fitness living, waaw.
Pro League dafa am bëri li nga war a meet, some of the criteria nga war a meet. Like I said, am na si ñoom comme xam nañ, am nañ plans ak yooyu. But dafa difficult trop.
Dafa difficult.
Because man xam naa some of the clubs fii nii.
I know.
Pour ñu meet criteria si nii, it will be very difficult.
Dina
Te plan si tamit yàgg na, plan bi yàgg na de, yàgg nañoo dégg professional league de. Yàgg nañ ko trop, trop,
Non, non, bi dina ñëw, bi dina ñëw.
Bi dina ñëw.
Am naa ko sax, am naa ko dina ñëw nag.
Ñu shift rek suñu attention rek, balaa time bi di ñu xoj rek, because ñu ngi amee so many important topics to talk about. Léegi li ñoo def rek, bala ñoo rek, ndax gis nañ ne consultant bi di Mr Fane, moom la ngay select as consultant. Te dégg nañ si GFF président bi rek di Lamin Kaba Bajo wax na ne buñ selection bi was transparent. Léegi dañoo déglu Mr Fane rek ñu ñëwaat
So what is the importance of this league in terms of national impact or strategic value? It creates jobs and stimulates local economies. It creates jobs, and you can also see who can benefit from that. If I'm an agent, I can sell you, I can see the benefit. It can have that spillover effect when it comes to national development. So you see the club selling players, they'll benefit, their families will benefit, their others will benefit in the country. When the players come back, they invest in the Gambia. So these are things that you see when it comes to sports development or when it comes to developing the professionalized league. It strengthens institutions and reduces irregular migration as well. Instead of going back where you start, with that talent now, you can go and be an export to Europe. Because of you go with talent, then you can gain a lot from that. It opens doors for sponsorship, sports, investors, and international collaboration. So the commitment to transparency, accountability, and strategic leadership by GFF is important. And also, it built a league where Gambians everywhere can be proud of. So the structure of the plan is just about almost 20 chapters because the terms of reference was really a lot. It asked us to do a lot of work. It asked us to do a resource mobilization strategy, it asked us to do a financing strategy. So many things were involved in the business plan. So therefore, it covers a lot of chapters. So that's why it's up to chapter 20.
It has a lot of things that we did. We have our KI that we did, the FDG guides, and all those things are in the report. So you use also benchmarking, also benchmark with others around the world. In Ghana, we checked what they are doing. In Senegal, in Morocco, we did a lot of those benchmarking to see what the other countries are doing. Then we did data collection analysis through a SWOT analysis, we did a gap analysis, we did also stakeholder analysis to see how we can engage in terms of doing this work. These are the methods that we employ when it comes to doing the work.
Gannaaw buñ déggee di Mr Fane rek, di consultant bi nga xam ne gannaaw buñ gisee rek, that's the blueprint. Loolu la nekk di wan gaay foofu rek. Coach Bakso.
Waaw.
Dégg nañ si Mr Fane mu ne suñ defee, suñ amee professional league, it will create jobs, it will stop irregular migration. Lan nga am si wax si loolu?
Waaw, kon lu ma la doon wax fii léegi nii rek. Kon di nga gis player boo xam ne mu bàyyi league bi mu dem back way because lu mu nekk di am la.
Dëgg la.
Moo tuuti. So léegi su fekkee ne league bi daf nekk professional league, léegi player yaa ngi am 25,000 wala 30,000. Da nga xalaat Waaw, per month.
Per month.
Non, doo dem back.
Non, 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 man du ma dem back.
Waaw, doo dem back.
Amady.
So foofu noonu, loolu moom su ñëwee moom, it's very good.
It's very good. Amady.
Dina ko minimize, definitely. Mooy, I think man, saa yu ma wax yëpp am years ago, last season.
Yes.
Comme yëpp waxoon naa ko, boo gisee affaire yi may back way, boy dem fu di dee.
Yes.
Soo gisee, ok, te most of them ay footballer lañ.
Yeah, ay footballer, yes.
Waaye bu saa yooyu comme yaa ngi play fii, ñu laa fay, am rek ay 2,000, 5,000. Comme yaa ngi mag, yaa ngi bari soxla.
Yaa ngi bari soxla. Family bi ñu ngi ne la, waaw,
man foog ma origa, foog ma tëj rek, ma dem def yom nam. Waaye comme am ñu laa fay ay 20,000, 25,000. Boo ma doo dem, waaye dama at least am na moo fata. Su la fayee loolu nga para 10,000 bi, use beneen 10 jox mère bi ak yooyu. Xam nga, boo fii Gambian player yu bëri soo la laajee rek ma comme pour mère bi happy rek.
Waaw, pour mère bi, Waaw, dama happy.
waaw, pour mère bi happy. So yeah, loolu la. So I think that loolu dafa minimize ama dem back way ak yooyu. Dafa dem si players yi. But it's going to be tough nag, like I said earlier, pour professional league bi. Because I know teams yi fii.
Waaw, waaw.
The teams yi, ñoom ñoo di league. So dafa métti, bro.
Teams yi foog ñu ut sponsor de.
Foog ñu sponsor de.
Wala ñu ut partnership.
Yes.
Loolu nga foog ne
Partnership.
Yeah.
Partnership.
Waaw.
Partnership ñëw.
Ok.
Soo ñëwee nit ki, ok, compagnie bi nii am na xaalis. Ok, na nga ñëw, ma ne ko, ma ne kaa ñu liggéey. Léegi 40% sa bos la, 60% suma bos la. Kontaan dafa ñëw. Su leen jaayee player, moom am, kii am. Waaye yow benn nit nga bëgg a def affaire dafa métti de.
Waaw, nga bëgg a amee team yow kenn.
Waaw, dafa métti bi.
Club owner yi ñoo greedy wala?
Another thing tam fii, Gambia dafa uti Sénégal. Gambia fii nii pour wax dëgg, bro, suñu compagnie si comme nekkoon di invest wala comme Si football.
si football.
Sénégal.
Sénégal,
waaw. Waaye again tam kon na ko waxee comme fi ne comme league bi nu nga koy demee, comme league bi nekkul.
Gars yi gisuñu fa profit.
Comme waaw.
Gisuñu fa
profit. Am profit. Comme nekkul ni kat comme dafa xarañ, dafa yar bu xam comme mooy visibilité ak yooyu.
Waaw, visibility.
Sénégal comme foo dem yaa ngi seen league.
Honestly, honestly.
Yaa ngi gis. But again, comme suñ ko professionnel yi, waaw, ñu comme ñu attract am investors ak yooyu. Loolu dinaa xam tax suñ compagnie fii ko fii ay Africell, Africell, Qcell am rek.
Ñoom rek a si dee jàppa.
Waaw.
GSM yi rek a dee jàppa si football.
Thank you very much. So yeneen compagnie ñu ngi fii nii, xam nga, foog ñu jéem a try invest.
Yeah.
Waaye nag comme ñu invest si club boo xam ne comme que club baa nga structure, bro. Boo gis kii mu mel ne comme ma am benn fanku fanku club nii rek, mais dama invest, non. Wa defuñ de, comme ko saay waxee. Non, li ñuy def suñu xaalis, ñoom comme dañ faa génne dara tamit. Because, come on, football is business.
Business.
Yeah.
Yes. Yeah, ñoo ko déggandoo rek. Léegi xam na ne we are running out of time, te time is not on our side. Léegi dañoo shift suñu attention rek, ñu dem si fitness, injuries and fitness, how players should maintain their fitness and naka la gars yi mën a avoid injury. Léegi dañoo seetaan benn vidéo bu gàtt rek, suñ paree ñu ñëwaat back.
Waaw, ñu mun a
Gannaaw bu ñu déggee, gisee rek vidéo bi rek, ñu gis So many professional Gambian footballers lañ gis si vidéo bi fii. Coach Bakso, naka la footballer yi mun a maintain seen fitness off season?
Ok, pour footballer mun a maintain fitness am off season, nekku ne season bi dafa jeex rek dama ñëw ma toog. Non, da ngaa ñëw, su nekkee ne da ngaa train three times si week bi or four times si week bi, baax na. But nooy def mooy da nga ko di ko mix. Ok, soo ñëwee tey ma am ball, ëllëg ma dem def gym session. Soo demee si gym session bi tam da nga ko divide. Tey su ma amee upper body, ëllëg ma am lower body. Then soo amee time tamit nga mun a dem si beach bi, si suuf si, nga daw si suuf si, dafa baax pour muscle yi tamit. Dina make nga strong because fitness dafa nekk loo xam ne component la. Nekku ne yëpp daw kese ngay def. Non, four things. Soo bàyyee benn rek, ba léegi mun nga see am injury.
Injury.
So loolu la, because foog yow nga am aerobic. Aerobic boobu noonu moom moo la mun a tax ne yow nga mun a, comme mooy engine bi daal, nga mun a daw lu bari si field. Foog nga am speed. Because léegi modern football ñu ngi, it's all about speed.
Yeah, speed, yeah.
So foog nga am speed. Foog nga mun a di repeat sprinting yi. Ñaata sprint nga def fii? Because léegi-léeg nga daw fii, nga ñëwaat fii, nga daw fii, nga ñëwaat fii, nga daw fii. Loolu si game su fekkee mën nga ko def 15 times, it's good. Ba pare da nga war a am strength. Da nga war a am power. Lii yëpp soo ko amul nga laak benn rek, def lee mun a cause dara.
Daf lee mun a cause dara.
Yeah.
Mohamed?
So, why is it safe, like, for instance, these young professionals yoo xam ne ñu ngi just tukki, maybe seen experience bi nekku fa noonu. So ñu ñëw, so ndax any fitness trainer war na moo mun a train gars yi, because dafa serious trop, injury tamit dafa laate, it's all about professionalism.
Waaw, loolu la. So da nga leen most of these players ñoo ñëw, seen team si club si dina leen jox gars yi programme.
Ok.
So programme boobu soo ñëwee ak programme, won ko koo xam ne dina ko mun a read, dina mun a understand, mu la ko jox. Waaw. So man loolu moo tax comme man bu ñëwee, dama leen ne, ok, sendal ma sa programme bi.
Programme si, ok.
Soo ko sendee, ma xool ko, man expérience la yëpp, lii ak lii ak lii la. Suñ ko munee def, ñu def. But da lay dem ba si kanam, man tam ma add fa suma own programme, comme yii nii. Yii suma own programme la. Because boy tamit comme daw bi, daw bi, daw bi, da lay mun a bugg a laalaale bool. So loolu yëpp foog nga join ko together. Mu mun a lively. Mu mun a dimbale player.
Mu mun a lively. Amadi, fitness. Now, how important is fitness to players yi nga xam ne off season?
Waaw, foog naa suma boss moom wax na yëpp, because moom moo concentré si loolu bu baax. Te su ko bàyyil sax rek, he is the trainer of the youth U17.
Yes, U17.
So nekk ki nga xam ne ku ndaw la léegi si dëkk bi. And then most of these profs yi nga gis nii nii, like ñoom Yankuba Minteh, ñoom Lamarana Jallow, ñoom Aboubacar Barry, you name them. Ñëpp si moom la ñoo ñëw train. Te these are professional players. Comme dañ leen jox gars yi ay comme ay tips, ay guideline pour lu ñoo def. Waaw, dañoo ñëw après ko moom. Xam nga, there are a lot of them ñi nga xam ne comme, ok, ñu ngi ko def, xam nga rek, ñu bari. Xam nga rek, comme Bakso is one of them ñi nga xam ne comme, ok, comme ngay jàppale si yaay bu baax a baax a baax. So fitness naka jëkka, football moom, ñàkk a fitness moom warul la.
Ñàkk a fitness
You have always, you have to be in shape. Off season, season nekk, you have to be in shape. So soo ñàkkee fitness rek, dafa kaw si yow. So soo ñëw fii dem comme nga toog ne koy train, soo demee dafa feeñ fële de. By force, because suñ dooree rek dañoo gis comme kii nii yow, nekkuloon di train, wala comme am na yow lu ñu la jox nekkoon di ko def.
Nekkuloon di ko def.
So you have to keep your fitness. Nga war a keep the train. Even comme ne ko train 24/7, comme ni ko waxee. In ay few 2, 3 days nga train ko si week bi, it will help you, xam nga. So most of these players, xam nga, suñ ñëwee, duñ dee toog noonu, I know. Dañ dee dem si moom Bakso, ñu train si moom, xam nga. Wala dem si yeneen fitness trainer, am train si moom. But to be honest, mi ngi def lu rafet nag pour waa dëkk, he's doing a good job. Xam nga, te dëkk bi tam ñu ngi ko war a bu baax a baax.
Honestly, honestly.
Yeah, to be honest, yeah.
Honestly, honestly. Yeah, moom koto bu baax la sax, di coach Bakso rek, Bakso di la ñaanal rek more success rek si kanam. Coach Bakso, naka la nit player yi mën a avoid injuries, long term injuries yi nga xam ne dafa damage sa career?
Injuries dafa nekk loo xam ne daf lay depend si load bi.
Load bi.
Load bi. Léegi yow, su fekkee ne training loolu loo xam ne yaa ngi ko bëgg a jox sa muscle bi, di nga am injury.
Ok.
Mostly injury noonu la dee ñëwee.
Ok, ok.
Mostly. So loolu yëpp loo xam ne pour nga sa load bi nga jox players yi, foog nga am noo ko catégoriser. Da ngaa ñëw rek, balloon la rek, comme balloon soo ko fufee.
Waaw, ba mu ëppa.
Waaw, ba ëppa. Dafa toj. Dafa toj. So affaire si noonu la. Affaire si moom
noonu la. Mohamed?
Yeah, loo mën a advice suñ tamit suñ players yi fii? Like, because fii dañ dee gis ne ñun mostly suñ players yi faraluñ yëfi off season bi, pre-season la, league bi ñu tooraat training.
Waaw.
So yow, because tamit Professionalism bi tam bokk na si. Lack of, xam nga, education bi in the sport, because dañu war a jàngal suñu play, dañu war di jàng. Dañu war a xam football bi, but fii lack of school, football school si ak or sport school si. So tax na ñun we do it manually. Understand nga, like the practical lañ dee gën a focus. So la nga mën a advice suñ league, especially league baa ngi jeex nii, la nga mën a advice suñ players yi?
Ok, lu ma mën a advice players yi rek mooy league bi su jeexee, mun ngaa toog benn week, then follow me, parce que league bi sori na balaa moo startaat. So léegi every week soo mënee train three times, baax na pour nga keep sa fitness. So after si yow loo mën a def rek ngay def plan ko workout yi nii tam daf la dee mën a dimbale. Su fekkee ne demuloo daw yi fa la, demuloo fenn, try nga def ko workout tey, ëllëg nga relax, gannaaw ëllëg nga dem defi dara. So it's good. Waaye buñ toog noonu rek ñu bàyyinde ko, that's mean ne da nga start from zero. Mbiri jànga bu ngay wax nii tamit, jànga moom ñëpp la waral. Moom ñun trainer si sax ñun war nañoo jànga.
Yeah, si ngeen bokka.
Ñun war nañoo jànga. Because yeneen sax ñun dañ lay def loo xam ne sax xamuñ ko.
Xamuñ leen ko.
Waaw. Daf lay def loo xam ne xamuñ ko. Dañ ngaa ñëw di, because yeneen sax da nga xam ne kii ëllëg la war a play. So train bi warta nekk nii, ëllëg lay play, team bi dafa war a wàññeeku. Da nga dee capa play, da nga dee capa yeneen team si nga dem foofu noonu. Ëllëg laa war a play. Non, maximum yow 45 minutes, 1 hour war ngaa lifin, war ngaa pare sa free up pour body bi mun a relax, pour nga mun a play ëllëg. Waaye da ngaa toog ne ñi free up 2 hours.
Recovery bokk na si fitness.
Yeah, recovery is very important thing.
Yeah, bokk na si fitness.
So loolu yëpp dañ ko war a, loolu yëpp jànga la. So xam naa ne moom comme suñ jàngee, loolu yëpp dina gën a wàññeeku te dina mun a develop play yu bëri. Waaw, man loolu moom nekkul players yi yëpp de. Ñun trainer sax, ñun sax war nañoo jàng.
Amady, da nga am loo fa sànni?
Yeah, footballer moom la toog comme ni ko waxee earlier on, because rather league bi du mu jeex, soo toogee kenn xamut, nit na nit start mu la yaakaar seetaan o mu yaakaar seetaan, mu jékki-jékki dem, amal la club mu ñëw, fekk yaa ngi toog, league bi yaa ngi toog relax. So nga dem foofu, da nga fail because fitness bi nekku fa. And last game yi, ok, bu league bi jeexee, buñ organisé training ground mooy U23 bi ak CHAN ak home base yi. Buñ demee, xam nga bu league bi jeexee, ñeneen dañ toog almost ay 2, 3 days. So buñ training pare, man doon ñëwaat sama player ñu naan, bro, dëgg dëgg, ñun seen boppam ñoo comme toog baaxul, wala 2 days bi rek, xam nga 3 days lañ toog nii rek. Mu ñu ne comme training, comme league bi, comme training dara. So moo la wax ne comme as a footballer, soo toogee ay few days nii, 3, 4 days nii ka, dafa am lu dee wàññeeku si yow, training loo. So soo ñëwaatee, da nga gis comme, ok, non, dafa am dëgg dëgg, comme dafa am lu manqué si. So comme ñu bëri players yu bëri, comme suñ gaañoo, duñ dee just ñëw jigi-jigi ñëw rek ñu si team, non. Dañoo wér de. For exemple, comme ñu ne player bi kon dafa gën comme 2 months la gaañu. Ila 2 months yi comme la problème. Ila comme c'est comme 1 month, ay comme 1 month some weeks. Comme mooy time frame. Waaye beneen 2 weeks bi, moom comme fitness la.
Ok.
Pour dem ba balaa mu ñëw bokka. So su ne 2 months ko dafa 2 months, non. C'est comme 1 month, few weeks, mooy gaañu bi. Time bi. Waaye comme yeneen 2 weeks yi, moom pour mu train si am yu team bi, under 19 bi, pour mu jël fitness balaa mu ñëwaat si first team bi. So toog dafa moom la. Soo toogee dafa am lu war.
Soo toogee dafa Footballer moomu toog.
Footballer moomu toog. Waaw, there is no holiday for a footballer.
Ba pare saa mi ngi am tamit lu mu, ok, time bi jot na.
Oh. Signal ne time bi.
Yeah, oh, time bi jot na. Yeah, time bi sax jot na, dëgg la.
Mohamed, kon Amady, luy sa final words?
Koy kontaan rek, because it's always an honor. Man, fu ma aussi Gambian football rek, dama dee dem. It doesn't matter how tired I am.
No, fii moom you are part of the family.
So di leen jaajëfal bu baax a baax, because xam naa li is not easy. And then di la jaajëfal, di jaajëfal suma brother, suma boss, yàgga nañ. Comme ngeen fi képp lay kattan pour make sure comme place yi nekk in shape. And then maa ngi nuyu suma boss. Waaw, mooy boss, waaw, mooy suma boss. So waaw, di leen jaajëfal ak képp ki nga xam yaa ngi follow, yaa ngi seetaan Télé TV ne tune to Télé TV, xam rek, dooleel leen bu baax a baax, di leen soxla. Yeah, thank you.
Jërëjëf Amady, yow tamit rek, coach Baksu, di wax ne rek yow di nga ñëwaat fii, nañ la indiwaat. Because we have to talk about this Time moo ñu xaj rek moo tax, waaye dañ ko war a gën a yaatal.
issue.
Topic bi is a very important topic. Coach Baksu, lu sa final words yi?
Xanaa kontaan rek, kontaan naa trop ñëw fii tey, di face ay askan bi, xam nga, di wone suma liggéey. So which is very good, di leen jaajëfal yéen ñëpp, kontaan naa trop. Ne di leen wax ne daal, Amady, please, fii dama war a ñëwaat daal.
Waaw, waaw.
Yeah, dañoo ñëwaat, dañoo ñëwaat.
Seen invitation bi rek ma ñëw. Waaw, ba pare train rek ma ñëw.
Yeah, dañoo ñëwaat.
Coach Baksu, jërëjëf rek. Yow tamit rek, so within short period of time la text Amady, Amady wax ko ko, mu nangul ñu ko. Kon xam nga loolu nga yaatal sa bopp, nga ibbi sa bopp, mu ko koos. Xam nga moom tamit rek yéen na ko Yàlla fay ak Amady tamit, suma sëriñ, suma sëriñ la nag.
Amady moom,
Suma, yow xamuloo waaye man xam naa suma sëriñ la.
Amady suñu sëriñ la de.
Luy sa final words yi?
Waaye la jërëjëf ci suñ guest yi, xam nga, Hamadi ak coach Bax, ñu ne leen jërë ngeen jëf. Hamadi moom fii këram la moom. Yes, yes. Moom fii la bokk, moom fii la bokk. Ay Bax moom nga xam ne gan la tey. Te dem du em tey, xam nga. Yeah, so thanks so much for the invitation on short notice. Nga mën koo make. Thank you so very much. And thanks to our followers and viewers of Télé Dal and Beyond the Scores. Ñu ne ngeen ni jërë ngeen jëf. And continue di share. Ñeneen itam gis ko. Ñu dina laa jox content yu mel nii. Dina jàngal, dina wax lu xew si réew mi ak lu xew si suñ tàggat yaram. So thank you.
Jërëjëf, viewers of Télé Dal TV rek, lii la ñu waxtu mayoon suñ programme bi Beyond the Scores. Tey nag ñu amoon fi Amady Kebe di CEO of Space TV, ñu am fi tamit rek Bakary Sanyang di coach Bakso rek bi nga xam ne fitness trainer la, ak suma co-host tamit rek di Mohamed. Léegi lu ñoo def rek, dañoo close programme bi fii rek, di leen jox dig daje ba suñ yeneen interesting programme si rek fii si Télé Dal TV, di leen wax ne goodbye the next time.
We've got fantastic new social media bundles just for you. Here are your options.
50 megabytes for 10 dalasis, valid for 1 day.
Enjoy 400 megabytes for 40 dalasis, valid for 7 days.
Get a massive 1,200 megabytes for 100 dalasis only, valid for 7 days.
Simply dial *120# and press 3 to pick the social media bundle that suits you best. Subscribe now.
Why settle for one when you can talk with two? With the Africell TOK service. For just 99 dalasis, you get a massive 1,200 minutes of talk time to share between your two favorite people. To activate, dial *135#, select your two Africell numbers, and you're locked in for a full month of conversations. Africell, connecting you to your peoples.